Yëkkatee xaalis bi yóbbu ko fee rek, dañ naan nangam gi nga yóbbu fee. Léegi da nga koy jël def ko ay pàcc pàcc.
Waaw, dugal.
Bii boo jaaree fee, bi jaar fii, bi jaar Ñu jaxase ko noonu.
Ousmane, dugal Nabou. Très bien.
CENTIF ci rapport bi moom leeral ne lii ñu gis nii dafay nduru maanaam ab technique bu ñu def, maanaam mu mel ni xeetu manipulation bu ñu def ngir échapper à la CENTIF wala ci contrôle yi nga xam ne mi ngi am. Donc ñu wax ne ces mouvements laissent supposer, d'après la CENTIF, une tentative de dissimulation ou de manipulation des fonds. Lii nii boo ko déggee mu delloo la ci benn terme bu nekk ci biir communiqué bi nga xam ne pôle financier bi def na ko, muy blanchiment de capitaux boo xam ne dañ ko def d'une manière sophistiquée. D'une manière sophistiquée, boo ko delluwaatee ci lii dina mel ni méngoo na. Waaye yemul foofu. CENTIF dafa def rapport am ba noppi, pôle judiciaire financier bi am ay borom xam-xam yu xarañ. Ñoom gannaaw ba ñu jotee rapport bi, yamuñu si de. Dañoo sóobuwaat ci liggéey. Yamuñu si leneen CENTIF jox rek, donte loolu rek daanaka matoon na ay preuve. Mais bi ñu ko jotee, dañoo sóobuwaat ci liggéey bi, gën a gëstuwaat, gën a xóotalaat mbir mi. Ñoom bi ñu gëstoo ba noppi, loolu moo jur communiqué bi nga xam ne génne nañ ko. Ci communiqué bi nag ñu leeral ni somme bu toll ci 125 milliards, ñu jàpp ne mbir mi dafa concerner plusieurs personnes. Donc maître Doudou Ndoye bi nga xam ne moom mi ngi wax ne ñàkk koo xam peut-être moom mooy avocat bi, il faut mu jéem a jaxase mbir yi. Mi nga xam ne moom nee na dañoo jiñ Farba Ngom 125 milliards, 125 milliards yi ñuy wax sax ne jiñ nañ ko Farba Ngom, gisaat na beneen journaux boo xam ne jiñaat na ko keneen pour jaxase, comme si damaa jiñ liy diw, jékki-jékki jiñaat ko keneen. Demeewul noonu de. Dañu ni la lu toll ci 125 milliards boo xam ne dafa concerner pas une seule personne mais plusieurs personnes. Parmi ces personnes nag mën nañ cee tudd Farba, waaye ça veut pas dire que Farba lañ jiñ ne yow yaa détourné wala yow yaa def blanchiment ci 125 milliards.
Mais association de malfaiteurs. Lu ko ci andi?
Jërëjëf.
Jox ma loxo.
Lu ko indi ci chef d'inculpation yi. Merci beaucoup. Merci. Mais
Defkatu ñaawteef yu dajaloo.
Association de malfaiteurs. Donc kenn waxul ne somme boobu yëpp dañ koo jël teg ko ci ndoddu Farba. Am na ñeneen ñoo xam ne jot nañ leen tudd ci mbir mi. Et je pense que liggéey bi ñu ci war a def, ñu ngi ko ci def, comme ni ñu defee yeneen liggéey yu am solo ci cadre pôle judiciaire financier bi, liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko nekk di def. Te gëm naa ne mbir mi dina gën a avancer une fois que ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom, mu daal di wuyu ci kanamu yoon. Léegi nag su boobaa boo nee ah ñun de Farba woo nañ ko ci kanamu yoon wala tëj nañ ko, xamuñu luñ koy toppee, dañ la ah loolu la doy na waar. Mais koo xam ne moom convoqué guñu ko, kenn neewu ko, déggoo mandat de dépôt, déggoo arrêté nañ ko, déggoo dara, nga bëgg a toog jug naan noom ñun xamaguñ sax lan lañ koy toppee. Noo koy xamee te jàppaguñ ko wala kon convoqué wu ko? Xanaa sax bu doon convocation dinañ la ne dañ laa convoqué pour nangam, wala boo ñëwee ba agsi ñu ne ah ñun kat li lañ lay toppee. Léegi leneen li xew te mu grave lool lool lool, réew mi dafa am ñoo xamante ne dañoo nekk ci ay tentative de déstabilisation. Mooy maanaam réew mi ñun gannaaw mënuñoo lekk ci cere ji, nañ ci xëpp suuf. Xëpp suuf gi mooy lan? Mooy tey cette cohésion nationale ci biir réew mi, gannaaw ñoom perte nañ élection yi, ñëw nañ élection présidentielle, ñu wulli leen ba ñu nooy, ñu dem tooge, jékki-jékki commencé cëppi cëppi waat, ñëw législative, ñu wulli waat leen wulli yu gën a metti ba ñu gën a nooy. Ñu ne léegi comme gars yi ñu ngi suñu kaw, te li gën a grave, gis nga ñu jékki-jékki dem wuti ay yeneen six avocats, ñëw ne dañuy renforcer. Ñan ñoo ko wuti?
APR.
Yéen bàyyi woo leen xel jamono bi fi Macky Sall di nekk. Bu ñuy topp Ousmane Sonko, yeneen opposant dañuy ñëw soutenir Ousmane Sonko, pas parce que Ousmane Sonko la ñuy soutenir, waaye Macky su paree ci Sonko ci ñun la jëm si.
Waaw, dëgg la.
Nga dégg Takku Wallu, ñoom dajaloo nañ wut seen yeneen avocat renforcer ko ci mbiru Farba Ngom. Farba man Farba mi ne.
Voilà, man problème de compréhension boobu la am li takku naka takku naka.
Takku Wallu.
Takku naanaa, waaw, ñoom lu ñuy def ci xeex bi?
Dañoo wut ay avocat ñëw renforcer ko ci dossier bi.
Lu ci seen yoon ñoom ci xeex bi?
Ñoom seen yoon mooy.
Nee nañ injustice.
Waaw.
Ñoom la bokk.
Si ñoom la bokk.
Waaw.
Waaye lii Bu raamee li raam ci ñag bi la jëm.
ci wàllum politique. Ah, ci ñag bi.
Waaw, te mën naa dem ba agsi si ñoom.
Ñu sous-entendre ci kan ak lu tax?
Waaw, léegi nag Farba buy wax naan.
Mani ñu bàyyi xel ci.
Dama am problème.
Kan ci biir Takku Wallu?
Waaw.
Foofu parce que Takku Wallu bi lu ci seen yoon laa bëgg xam.
Ok.
Kan yow lay déglu.
Ak dem wut ah non, loolu kay bàyyi ma bokk ak internet yi. Question boobu léegi dafa am lu am solo.
Yaa ngi nelaw nag.
Mais
Mais nañu wax kan la.
Non, parce que man APR bu ci bokkee moom moo dinaa comprendre, mais Takku Wallu bi mooy sama problème.
mais nañu rendre hommage nañu rendre hommage Farba Ngom.
Farba dañuy rendre hommage.
Farba Il fait un travail exceptionnel. C'est-à-dire ñun dafa am lu ñu bëgg, dafa am ñun lu ñu bëgg, soxla ko, yittewoo ko.
Am problème, c'est-à-dire c'est comme si pôle judiciaire financier bi ñoom dañoo takku ne ñiy jaar leen nii, ñee jaar leen ne la dem leen wëri ji, ndax lii dafa grave. 125 milliards dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ci takk, ku ci ne di wër, mais ñun ñuy wër li ñuy wër mënuñu ko gis. C'est comme si ay sàcc yu ñuy wër, Farba génn taxaw buntu këram ne leen: "Eh, yéen ñuy wër, li ngeen di sàcc yëpp bu leen ko wër, mi ngi sama biir kër." Kooku noppalul nit ñi. Man su ngeen ma jàppee wala bu ngeen toppee sama mbir, bu ngeen ci creuser, ñeneen dinañ daanu. Ñooñu war a daanu, ñun moom lañ bëgg a xam di moom mu defal lu faveur nañu li ngeen war a wëri ji, yéen li ngeen war a wëri ji feneen. Da ngi sonal seen bopp di dem di wër. Man kase, man bu ngeen toppee sama mbir, creuser ko, ñeneen ak ñeneen di ngeen leen jàppale fii. Loolu kay se rendre service la à la
Mooy da ngay dem Makka rek, booy dem Makka daje Kaaba ga kay, wax dëgg Yàlla. Jotee
Et puis ay avocat am. Ay avocat am, un avocat ñëw di dëggal la même chose. Xam nga foofu lu mu wax, avocat am li mu wax lu tax mu grave mooy dafa ne Farba amul benn responsabilité, ba pare teg ci ne bis bu ngeen ko toppee mbiram mii, ñu bëri dinañ ci daanu. Dinañ ci daanu googu, li nga siy sous-entendre mooy ñi am responsabilité, parce que Farba moom du woon ministre, du woon président, du woon leneen ak leneen. Léegi moom mbir mi boo leen ko toppee, ñeneen dinañ ci daanu kay. Mooy alhamdulilah, ñun lañ waroon wëri ji, doon ci sonn, war ci def xaalis di enquête ak lu ne ñu dugg ci, war ci sonn. Mais benn nit moom nee na la: "Saa waay, bul sonn, man kase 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 sama cas boo ma Soo ma téyee man, yeneen cas yëpp leeraale benn yoon."
téyee ma boole ñëpp.
Donc je pense que kooku rendre nañu hommage. Léegi nag la déstabilisation bi nga xam ne moom lañ ci jublu mooy réew mi nañu attaqué cohésion nationale bi, mooy coowal ay xawma marché des Foutanké. Foutanké yi ñu tal lijjanti seen yeneen i problème yéen, c'est-à-dire ces gens yi nga xam ne ñoom la ñu topp, mais ñoom dañoo tooñ Foutanké yi sax bu fekkee liñ leen di wax dafa am, parce que xaalisu réew mi ñëpp ko bokk. Tey jii bu fekkee dafa am ay luubal yoo xam ne am na, mais ni nga luubalee sénégalais bi dëkk Ziguinchor wala bi dëkk Kaolack wala bi dëkk fee, noonu nga luubalee Foutanké yi. Aujourd'hui ñoom ñoo nekk di subir sàcc gi nga xam ne tey nguuru Macky Sall ñu ngi ko doon sàcc réew mi. Tey jii mais gisoo fi yow hôpital Ourossogui, détournement ba fa am tey jii, mais pourtant loolu Foutanké yi ñoom ñoo ko doon subir. Université ba lañ fa détourné, surfacturation ba fa am sur des maisons de 150 mètres carrés évaluées à plus de 1,6 milliard benn bu ci nekk, R+1. Surfacturation yooyu ci kaw Foutanké yooyu lañ ko doon teg. Hôpital fu nit ñi war a fajoo nga détourné xaalis ba, loolu ñu Foutanké yi nga ko teg. Léegi gannaaw loolu, yow mi doon def loolu yëpp, ñu ne la yow dañ laa war a songu, jàpp la si yoon, nga ne Foutanké yi ñoom dañuy génn di manifester pour loolu. Nañu bàyyi di sosal nit ñi. Foutanké yi amuñu problème. Li leen ñor mooy comme tout Sénégalais, li ñëpp bokk na si ñëpp jot. Donc nañu éviter. Et puis comme ni mu ko waxee, le procureur na jóg ci lii, parce que ce discours là c'est très dangereux. Ñuy xëy suba bàyyi ay nit ñu toog si télé bi naan Sonko dafay attaquer telle communauté wala maanaam, mais c'est très grave. Ñu bàyyi ko nii muy jàll. Bu ñu ko xeeb.
C'est inadmissible.
Di nga xeeb xal.
Mu lakk sawdaay.
Nañu def très attention par rapport ak mbir mi. Donc je pense que daaneel guma.
Oui, ah oui, boo waxee lu baax dañ naan la c'est bien, mais lii dafa plus que baax, c'est très bien Momo. Momo, c'est très bien.
Ñaan ma doo ko laaj.
La ilaha illallah.
Dans sa faiblesse.
Yee, yeggali daana la.
Dans sa faiblesse.
Jërëjëf, en tout cas.
Waaw, fecc boo gis daam daat saay, yeggali.
Nañu topp mbir mi ba ñi nga xam ne ñoom ñoo war a daanu, ak fu ñu mën a bokk ak ku ñu mën a doon.
Ñu daanu.
Ñu daanu, ñu jël daan ñi war teg seen kaw, parce que nag.
Ñu daanu fekk nga daane laale. Waaw mami.
Waaw, ngeen bàyyi sama weer yi daal.
C'est très bien.
Waaw.
Non, weer yi bàyyi nañ ko, weer yi kay bi Génne li ne ci bopp bi.
Bien, Momo. Oui.
Bàyyi nañ ci.
Kay.
Yaa ko tuddaat.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, avocat ya.
C'est très bien.
Mais ci cadre bi nga xam te ne foofu la moom moo daanale, ndax sànq yaa ngi doon alarmé wu ci yenn une yi nga gis ci journaux yi nga doon